Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare. Nuyoo bi ak siyaar bi ñooy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulillah, waaye tamit di ko ñaanal mboolem réew mi yépp, waaye di ko ñaan ci àdduna bi yépp. Nuyoo boobu nag ak siyaar bi ak ñaan yi, ñu ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaan Yàlla na suñu borom yàggal ko fii tam ànd ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal maamam mu def ci lu kawe njort ñépp. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gi yépp, di leen siyaare ci weeru sell wi ñu nekk muy weeru rajab, di ci siyaare njabootu Serigne Fallu gépp, bàyyiwuñ kenn. Noonu dañuy siyaare mboolem xulafa yi nga xamante ni ñoom ñooy jiite ay tarixa fii ci Sénégal, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñi nga xamante ni ñoo topp ci seen ginnaaw, di ñaanal réew mi jàmm comme ni ñu ko waxee, di ñaan Yàlla ñëpp am jàmm. Di ziyaare bu baax ak a ñaanal suñu lépp muy Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ba li mu yéene moom it ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, ci xam ne ku ko xam ci loolu nga ko xamee, Yàlla na ci def lu kawe njortu ñëpp. Mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci seen site bi nga xamante ni mooy Saxum Touba officiel, ci seen émission bi nga xamante ni mooy démb ak tey, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Maxtar Mbuub Silatu Rahim. Gaaw bu jot ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp te di leen ziar, di beral ak am nuyoo ak cant ak ziyaare Sëriñ Dame Mbaye, borom jàngat bu am solo bi depuis Italie. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam naa di ko wax ni jàngat moom lu am solo la, ndax day am lu mu yokk ci ñun, day am lu mu def ci ñun. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm. Noonu la ñuy siyaaree mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci seen émission bi nga xamante ni moom moo di Sénégal démb ak tey. Mbokk yi, xam ngeen ni fan yi ñu génnoon ñu ngi woon ci Kajoor. Waxoon naa leen sax xanaa dañuy pause foofu rek ba yeneen jëmmi jamono, waaye Kajoor kenn mënu koo jeexal, ndax di jàll ñu ngi woon ci la Sukaabe Ngoone Jéey xaajut, Lat Joor dugg nañ ci tuuti xaajut, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ci la ñooñu lu leen jiitu ay dameel a ngi foon yoo xam ne am nañ histoire. Moo tax tey ñu pause ci Kajoor, tey nag ñu fas yéene dugg Jolof. Dama dul xam sax Jolof laa koy tudde wala Bawal, muy ñaari ñoo xamante ni tey ki ñuy waxtaane ci diggante boobu lañ ko xamee. Muy ku jara waxtaane nag, koo xamante ni moo meññi ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Xaadim Rasul, meññ Alxaaji Malik ak ñu bari ñu baax ci réew mi, meññi Xaadima Jaxate Kala ak ñi mbokkal ñépp. Kooku nag moom moo di Serigne Maam Serigne Mahamadul Xayri, ñu gën koo xam ci Maam Maharam. Maam Maharam moomu tamit mooy maami Serigne Adi Touré bu Faas. Dina leer ci émission bi buñ ci yeggee incha allahu rabbi. Mu doon koo xamante ni ni ma ko waxee, mi ngi dëgg diggante Jolof ak Bawol. Ci émission bii jàll nag waxoon naa leen ni Jolof ak Bawol ñi ngi digaloo ci kaddu balloo ji. Kaddu balloo ji nag, boo jógee fii Touba romb Ndindi, yaakaar naa beneen dëkk bu mag ba boo ci teg rek mooy kaddu balloo ji. Mooy kaddu soo dawaatee 1 kilomètre mooy balloo ji. Foofu la damel la Sukaabe Ngoone Jéey xajjale woon Jolof ak Bawal. Jëmm ji ñuy waxtaane nag moom moo di Maam Maharam, di koo xamante ni moom it dinañ ko séddale ci ñaari émission. Benn bi mooy ak feeñam, ak it comme Jolof la dëkkoon, lan moo ko indi fii nga xamante ni moom moo di Bawal, ak ay doomam ginnaawam ñen ñoo moom Bawal, ba ci Maam Balla Aïssa mi nga xamante ni moo meññ sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mu meññ Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, suñu yaakaar tey ëllëg. Su ëllëgee nag ñu tasaare ko ni nga xamante ni noonu la ci kilifa diini yëpp sëtoo, comme ni ko nit ñi di waxee naan Maam Maharam moom mooy Sénégal. Maam Maharam nag mi ngi tudd Muhammadul Xayri. Tur wa dëgg-dëgg mooy Muhammadul Xayri. Dàkkantalu nday ja nag moo indi Maam Maharam, ndax yaay ja moo tudd Aram Ñang. Aram Ñang nag ñi dañoo wax ni doom la, ñi wax ni jarbaat la, ñi rakk wax ni rakk la ci ku ñu wax Barget ma fenti Ñang. Ci émission yi jàll newoon naa leen su ngeen déggee xeeti tur yooyu, ay bargeet ak ay dameel ak ay gànk la. Bargeet ab titre la, maanaam moom it bargeet la nekkoon ca Jolof, ñu naa ko ma fenti Ñang. Kooku nag moo jëloon rakkam wala doomam may ko ku ñu wax Maam Habibullah.
Mu am ci maam Maharam mi ñu koy dàkkantale ci yaayam di ko wax maam Maharam, waaye tur wa dëgg-dëgg mu ngi tudd Muhammadul Xayri. Muhammadul Xayri moomu nag baayam mooy doomi Habibulaay mi ma tudd nii, mi ma tudd léegi nii. Habibulaay tamit di doomi Muhammadul Xayri mu mag. Kon da ngay gis ni Muhammadul Xayri mi maamam lañ ko tuddee, ndax maam Maharam baayam Muhammadul Xayri la tudd, Muhammadul Xayri tudd Habibullah, Habibullah moom baayam tudd Muhammadul Xayri mu mag. Muhammadul Xayri mu mag moomee nag baayam moom Sahid la tudd. Sahid moomee nag baayam a ngi tudd Ousmane. Dañuy wax ne Ousmane moomu, mbokk yi, mooy ki njëkk a wax làkk wolof ci askan woowu. Ñoom nag ay maamam ñu ngi jóge woon Fuuta. Bi ñëwee dañoo sanc dëkk bu ñuy wax Ngeeneen ca Jolof. Moom Ousmane moomee nag moo sanc dëkk bu ñuy wax Mbàkke Doodi. Mbàkke Doodi. Gannaaw ba nag la maam Habibullah mi nga xamante ni mooy bàyyi maam Maharam sanc dëkk bu ñuy wax Mbàkke Saañanka. Mbàkke Saañanka, soo jógee fii Touba jaar Ndindi, continuer jaar Kaddu Ballo gi ma tudd léegi, continuer di nga romb dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari Jolof, mooy Mbàkke Saañanka gi. Laataa ngay àggi Mbàkke Baari gi nga xamante ni fa la Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul xëye woon dem fi nga xamante ni moom moo di ci géej gi. Mbàkke Baari googee sax li tax Sëriñ Touba sanc ko, maam Maharam mii nga xamante ni mooy maamam, jur maam Balla Isa, mu jur maam Mor Anta Sali, muy waajuru Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Barkeelu googu moo waroon sax Sëriñ Touba dem sanc dëkk boobee nga xamante ni moom moo di Mbàkke Baari Jolof. Mbàkke dëkk bi maam Maharam dëkkoon nag tudd muy Mbàkke Saañanka. Xam ngeen ni am na ñu naa ko Mbàkke Jolof, muy tur wa dëgg-dëgg. Fee Sëriñ Tuubaa sañcoon mooy Mbàkke Baari Jolof. Waaw, waaye dëkk bii maam Maharam juddoo di Mbàkke Saañanka moom Mbàkke Jolof lañ koy wax. Ñu ngi ci kaw tali bi, barabu maam Maharam bi sax mi ngi ci kaw tali bi. Mbàkke Jolof jeet li ko waraloon, xam ngeen ni Mbàkke Kajoor am na, Mbàkke Bawol am na, kon Mbàkke Jolof am na. Mbàkke Kajoor gee la tax ñu naan Mbàkke Kajoor daa nekk Kajoor, Mbàkke Bawal gii di tax ñu naan Mbàkke Bawal daa nekk Bawal. Kon Mbàkke gii maam Maharam sanc nga xam ni moom ak Mbàkke yooyu yëpp moom it daa nekk Jolof, moo tax ñu naan Mbàkke Jolof. Dëkk boobee nag la Sëriñ Maam Mor Anta Sali feeñ, astaxfirullah, maam Maharam ci la feeñ. Maam Maharam mi ngi feeñ ci atum 1111 hijriya, 1111 hijriya. Yaakaar naa am na ñoo xamante ni suñ defee calcul bi dina mën a xam lan lay doon ci miladiya. Yaayam wax naa ko léegi, mi ngi tudd Aram Ñang. Aram Ñang, waaw, di doomi Atumaan Ñang. Atumaan Ñang di jigéenu Bargéet ma fent Ñang. Kon Aram Ñang Atumaan Ñang nga ko jur, Atumaan Ñang di jigéenu Bargéet ma fent Ñang. Kon Bargéet ma fent Ñang li ma waxoon léegi, ab jarbaatam la jëloon jox ko maam Maharam, ndax ab jigéenam moo jur Atumaan Ñang, mu jur Aram Ñang. Aram Ñang moomee nag moom la jox maam Habibullah, mu am ci ki nga xamante ni moom moo di maam Maharam. Maam Maharam nag bi mu feeñee ci atum 1111 ci dëkk boobu nga xamante ni moom moo di Mbàkke Saañanka, gën a siiw ci Mbàkke Jolof, baayam moo ko jàngal alxuraan, mooy maam Habibullah. Xam-xam nag mi ngi ko jànge ci ku ñuy wax maam Masamba Caam. Foofee nag mook maam Maxtaar Ndumbe ñoom ñoo bokkoon nekk ca dëkk boobee nga xamante ni moom la ñuy wax Caameen Jama. Bokkoon nañu fa nekk sax moom maam Maxtaar Ndumbe ak ñeneen, waaye foofa maam Maxtaar Ndumbe di caa bokk ñi ci gën a siiw. Foofee ñu doon jàng xam-xam it, ki nga xamante ni moom moo leen doon jàngal xam-xam di maam Masamba Caam. Maam Masamba Caam moom it, mbokk yi, moom la maam Maharam tudde doomam ji di Cerno Farimata, nga xam ne mooy maami Alaaji Malik, nga xam ni moo jur Mati Mbàkke, mu jur Ousmane, mu jur Alaaji Malik. Xam ngeen ni Cerno du aw tur, Cerno mooy sëriñ ci pulaar, làkku pulaar Cerno mooy sëriñ. Tur wa dëgg-dëgg nag mooy maam Masamba Caam. Doomam ju góor jii nag di Cerno Farimata, di maami ki nga xam ne ci la Alaaji Malik soto, moom la maam Maharam tudde sëriñam bii ko doon jàngal xam-xam muy maam Masamba Caam. Xam ngeen ni Cerno, maam Cerno Ibra Faati, Ibrahima Faati mooy tur wa, waaye lañ naan maam Cerno parce que tur wa dëgg-dëgg mooy Ibrahima, waaye Cerno ci làkku pulaar mooy sëriñ. Kon maam Masamba Caam moom maam Maharam tudde maam Cerno Farimata moo ko jàngal xam-xam, mu nekkoon fa ak maam Maxtaar Ndumbe. Wax nañ ni guddi gi nga xamante ni ci.
Ci la maam Masamba Caam di yeewi maam Maharam muy dem, wax nañ ni dëkk bi daa boole di riir ak di ngelaw. Ca guddi googu la maam Maharam laxas ñibbisiwaat Mbàkke Sañank. Bi ñu xëyee, maam Masamba Caam da leen ni li fi nekkoon ci barke maam Maharam yóbbaale na ko. Maam Maharam nag, mbokk yi, loolee la ko may dafa am lu mu séqoon ak ki nga xamante ni moom moo di maam Masamba Caam. Ndax xam ngeen ni ci histoire, xam ngeen ni jàng xam-xam ni jàng yombe léegi, nga xam ne léegi da ngay ubbi sa téere wala nga dem ci ji jaay téere, jëndub téere, ñëw toog sa kër di jàng, wala nga bu la amee looy xool sax, bu la neexee nga tàppi Google mu ñëw ci sa téléphone nga toog jàng. Déedéet, bu njëkkoon, mbokk yi, da ngay gis ni am na ku ñuy wax sëñ nangam, ñu ne ah, sëñ Dambay ca Italie de am na téere bu am solo, nga laxase fii dem fekk ko Italie. Soo àggee sëñ Dambay am na looy sartoog moom, moo xam da nga koy taxanali, moo xam da nga koy sàkketal, moo xam da nga koy takkalum néeg, moo xam da nga koy rootali, di ko defal loolu, di ko tarbiyu ba mokkal téere boobu su ko ñibbisi. Maam Maharam nag bi muy jàng ci daara yi maam Masamba Caam ji, dafa am loo xamante ni moom la war la woon ak maam Masamba Caam, lu bokkut ak li ko dong yépp war looloon ak tarbiyu ma sëkk. Looloo waraloon bi ko maam Masamba Caam di yeewi daal ni barke bi ak coow la toppi na maam Maharam. Yaakaar naa loolu moom kenn du ko werante fi ñu toll nii. Maam Maharam bi mu fi jógee nag daal di ñëw dëkk bi nga xamante ni moom moo di Mbàkke Sañank, mooy dëkk bi mu juddoo. Dëkk boobu sax moom fa la juddoo, fa la faatoo, fa lañ ko denc. Waaw, moom mi ngi faatu, maam Maharam mi ngi faatu ci atum Yaras ci 1210 ca Mbàkke Sañank. Ni ma ko waxee léegi, fa la juddoo, ñu rob ko foofa. Fa la juddoo, fa la faatoo, ñu rob ko fa. Waaye nag bi mu jàngee ba pare dafa war a samp kër, ndax mag ñi moom buñ defee ceew alxuraan ju ma sëkk ak xam-xam bu ma sëkk, li ci des nag mooy jël soxna. Wax naa ba tey ci sama émission yi jàll, man leen dañ ko daan tànn soxna akub ceeb ak gerte goo bëgg jéeyam danga koy tànn. Léegi la lii xew rek, dox dajeeg gisante ci téléphone ak déedéet, soxna lu ñuy tànn la. Ñu daal koy tànnal doomi ndijaayam. Yàgg na fi ab sangam, góor yàgg naa denc doomi ndijaayam mbaa mu denc doomi bàjjanam. Moom nag maam Maharam ki mu njëkk a denc mooy doomi ndijaayam, muy soxna Awa Ñang. Soxna Awa Ñang bi mu ko dencee da caa am ku ñuy wax soxna Mbakke Awa Ñang. Soxna Mbakke Awa Ñang moomu mooy taw maam Maharam bu jigéen, ak ku ñuy wax Assu Mbakke Awa Ñang ak Xadi Mbakke Awa Ñang. Xadi Mbakke nag amul doom, ak ku ñuy wax Ibrahima Mbakke Awa Ñang. Tey nag ci doomi maam Maharam yi rek laa yem, waaye su mu ñëwee ci deuxième émission bi dinaa leen wax doomi maam Maharam yi seeni doom, maanaam ni ñu sotoo ci maam Maharam. Kon maam Maharam bi mu jëlee soxna Mbàkke Awa Ñang mi doomi ndijaayam di aawoom, da caa am soxna da ci Awa Ñang mi aw soxna Awa Ñang mi di aawoom di doomi ndijaayam, da caa taawloo ku ñuy wax soxna Mbàkke Awa Ñang, moom am nay doom. Assu Mbàkke Awa Ñang am nay doom, Xadi Mbàkke Awa Ñang am nay doom, Ibrahima Awa Ñang am nay doom. Moom it bari na sët lool, macha Allah, ci ñi nga xamante ni jamono ji ñu baree bari ci lañ sotoo ci Ibrahima Mbàkke Awa Ñang mi. Ci deuxième émission bi dinaa ko gën a leeral. Kenn bokk na ci ay sëtam kenn la muy maam Cheikh Anta, ndax moo jur soxna Anta Ndiaye Mbàkke mu jur maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan ak ñi mbokkal soxna Faati Anta, suñ Mbàkke Anta ak ñëpp. Ibrahima Awa Ñang moomu nag moom it mi ngi judd ci atum 1255 hijriya, faatu ci atum 1170. Dinaa leen wax moom it ban at la moo am yilif Mbàkke ginnaaw baayam maam Maharam. Maam Maharam daal di dencaat beneen soxna ku ñu wax Farimata Sekk, ma nga dëkk dëkk bu ñuy wax Cekkeen Sam-Sam. Mbokk yi nag, Farimata Sekk moomu ak Anta Sekk ak Gay Sekk ñoo bokk ndey ak baay ak Ndumbe Sekk. Ndumbe Sekk moom lañ joxoon Samba Ayib, mu am ci maam Maxtaar Ndumbe. Farimata Sekk moom bokkoon ndey ak baay, ñu jox ko maam Maharam, mu am ci nag ku ñu wax Ahmadou Farimata. Ahmadou Farimata mii nag, mbokk yi, mooy taawub maam Maharam bu góor, taawub maam Maharam bu góor. Loolu liñ ciy jàngate mooy Ibrahima Awa Ñang mii, waajuram bu jigéen di Awa Ñang moo njëkk a ñëw kër ki nga xamante ni mooy soxna Farimata mi yaay Ahmadou Farimata. Waaye ginnaaw bu mu amee ñi, laataa muy am Ibrahima Ñang, Awa Ñang takkaat na beneen soxna muy Farimata Sekk, tawloo ca doom bu góor bu ñuy wax Ahmadou Farimata. Kon noonu la demee.
Ba mu ko jëlee nag, mu taawloo ci Ahmadou Farimata, muy taawam bu góor. Moom mi ngi judd ci atum 1225, faatu ci atum 1000, mi ngi judd ci atum 1000, taawam bu góor mi ngi judd ci atum 1150, faatu ci atum 1225. Teg ci ku ñuy wax Cerno Farimata. Cerno Farimata moom, mbokk yi, newoon naa leen moom la maam Maharam tuddee maam Masamba Caam. Cerno du aw tur. Cerno Farimata mi la maam Maharam tuddee maam Masamba Caam. Moom mi ngi judd ci atum 1154 hijriya, faatu ci atum 1196. Kon ñaari doom la am foofu ci ki nga xamante ni moom moo di Farimata Sekk. Ab awo muy Awañang, soxna Mbàkke Awa la, Awañang la ci am, Asu Mbàkke Awañang, Xadi Mbàkke Awañang, Ibrahima Awañang, muy ñeenti doom. Mu ab jëlaat beneen soxna, am ci ñaari doom kese, muy Ahmadou Farimata ak Cerno. Fii la Serigne Touba ak Alaaji Maalik njëkk a bokk, seen ñaari maam bokk ndey ak baay, ndax Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata la, seen ñaari maam bokk benn baay. Foofu la seen ñaari maam dañoo bokk benn baay, seen ñaari maam dañoo bokk benn baay fii, muy Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. Cerno Farimata jur Mati Mbàkke, mu jur Ousmane, mu jur Alaaji Maalik. Maam Maharam denc soxna suñuy wax maam Soxna Busa. Soxna Busa mii nag di doomi Xamaat, miy jigéenub Matabara mi nga xamante ni mooy bàyyi mu Busa mi jur Sëriñ Busoobe. Maanaam maam Maharam daal delluwaat Busoobe nag, jël fa ku ñuy wax Soxna Busa mi nga xamante ni mooy doomi Xamaat, ba pare nag doon jigéenub Matabara mi nga xamante ni moo jur ma Busa mi jur Sëriñ Busoobe. Ba mu ko jëlee nag, da caa am ku ñuy wax Ahmadu Soxna Busa ak Saxiit Soxna Busa. Foofu tamit am na ñu naan Sayar Soxna Busa, am na ñu naan Saxiit Soxna Busa. Da ngay dégg sax géwél yi bu ñuy woowee ci sant Mbàkke naa ko Sayar Soxna Busa Mbàkke, Sayar Soxna Busa Maaram. Waaw, am na ñuy wax Saxiit, am na ñuy wax Saxiit Sayar Soxna Busa. Ahmadu Soxna Busa moom it mi ngi judd ci atum 1180, faatu ci atum 1255. Sayar Soxna Busa mi rakkam judd ci atum 1183, faatu ci atum 1279. Ñaari ñooyu it la am foofu. Kon bu dee Cerno Farimata, bu dee Farimata Sekk amu fa, amu ci jigéen. Bu dee Soxna Busa amu ci jigéen, ndax bu dee Farimata Sekk, Ahmadu Farimata la am ak Cerno. Bu dee Soxna Busa, Ahmadu Soxna Busa la ci am ak Saxiit Soxna Busa. Ñooñu kon waxagul naa ñetti soxna yoo xam ne maam Maharam denc nañ ko, am ci ay doom. Mu daal di dencaat nag beneen soxna bu ñu wax Soxna Mbay. Soxna Mbay nag ma nga dëkk dëkk bu ñuy wax Cës di. Foofu nag la am ku ñu wax ma Abdu Soxna Mbay. Am na ñu naan ko ma Abdu Mbàkke Soxna Mbay. Ma Abdu Mbàkke Soxna Mbay moomu maam la ci sëñ Musaa Ka. Su may ñëw ci ñi nga xam ni nit ñi kilifa yi sëtoo ci sëriñ maam Maharam, dinaa leeral sëñ Musaa Ka ni ñu ci sëtoo. Maam Maharam denc jigéen ju ñuy wax Xafsa Njaay, dëkk muy nag ab dëkk la ci Jolof. Am ca ku ñu wax Seynabu Xafsa Njaay. Seynabu Xafsa Njaay mi ba tey maam la ci maam sëñ Musaa Ka. Sëñ Musaa Ka daa sëtoo ci maam Maharam ñaari yoon. Am na ay woyam sax ma nga naan ma Abdu Mbàkke Soxna May, may bàyyi maam Maharam mi ñëpp mooy. Am na beneen woy bu naan Xafsa Njaay may doomi maam Maharam, maanaam di wax nu mu sëtoo ci maam Maharam ci Xafsa Njaay ak nu mu sëtoo ci maam Maharam ci ki nga xamante ni moom moo di ma Abdu Mbàkke Soxna Mbay. Maam Maharam denc jigéen ji ñuy wax Xadi Jóob, am ci benn doom bu ñuy wax Ahmadu Xadi Jóob. Maam Maharam nag soo ko denc jigéen ji ñuy wax Xaysa Kan, am ci maam Habibullah muy maam Balla Isa. Maam Balla Isa nag, mbokk yi, moo denc soxna Anta Kan moom Saliloo, am sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Sëñ maam Mbàkke Mor Anta Sali denc soxna Jaar, am sëñ Tuubaa suñu yaakaar tey ëllëg. Maam Balla Isa mooy caatu maam Maharam. Moom mi ngi judd ci atum 1196, faatu ci atum 1285. 5 bi ñu tàmbali, nee naa leen xam ngeen ci histoire bi yépp, maam Maharam Jolof la dëkk. Ay ndeyam ak ay baayam ak ay maamam yépp Jolof la dëkk. Waaye maam Maharam dafa jamonoonteeg dameel bu ñuy wax dameel Teeñ Amari Ngoone Ndeela. Dameel Teeñ Amari Ngoone Ndeela nag, Ndeela Kumba mi ko jur Lat Sukaabe Ngoone Jéeye ko jur. Te neewoon naa leen ci biir waxtaan wi léegi nii rek, Lat Sukaabe Ngoone Jéeye moom moo séddale woon Bawal ak Jolof. Waaye nag Amari Ngoone Ndeela dafa amoon histoire bu mu amoon ak sëriñ si, ba faat ca sëriñ boo xamante ni wëllëreew Maam Maharam moom la woon, muy sëñ Ma Laamin Saar. Ba ko Yàlla dogalee maam ma, parce que sëñ Ma Laamin Saar dafa jamono teg Amari Ngoone Ndeela, ñu denn mu am ay taalibe, kee am ay dag, am ñu ñëw jaxase ko ak moom ne ko kii de bu fekkente ni li muy woote nangu na, mbooleem lu la toppoon dina la bàyyi dem toppi ko. Mu daal di am lu mu dégle nag, wax ni képp koo xamante ni faatal nga ma ko, dinaa am lu ma la def, maanaam dina am lu ma tànk ma la fal. Am koo xam ne dem na fa ñëw comme ni ñëpp di def, ni dafa bëgg jébbalu, dafa bëgg tarbiyewu, dafa bëgg jàng alxuraan, dafa bëgg ne ci kër gi. Sëñ Ma Laamin Sarr nangul ko ko, mu dem ba ci biir fekk ko ci toolu tokkoor ba faat ko. Ñëw ni Damel faat naa sëñ Ma Laamin Sarr, Damel daal di koy fal. Ci loolu mbokk yi moo waral xareb jax réew. Waaw, xareb jax réew ba, parce que sëriñ si dañoo mer ni comme Damel Amari Ngoone Ndeela mi ngi fekk ab sëriñ bu jàpp alxuraanam di ko jàng di ko rey par benn benn benn, buñ ko seetaanee ñun ñëpp lay rey. Ca lañu wootee nag seen woote bu mag boobu, wax nañ ni Sira Xuja Kumba mii ca la bokk. Moo tax ñu naan Sira Xuja Kumba ma des jax réew. Sira Xuja Kumba loola sant, waaye ci ñi jiite woon xare ba la bokk. Ci la woo sëriñ sépp nañu laxasaayu ñu dañuy attaqué ji Amari Ngoone Ndeela ndax da leen a tooñ. Ah, Amari Ngoone Ndeelaat kër Ciyaasi la dëkk, moom it daal di waaj xare ba, woo Mbul, woo Ngàcc, woo Kër Maajoor, ñoom ñépp ni leen ay sëriñ lay xeexal. Mbokk yi, xam ngeen ne ab sëriñ mënta xeex. Amari Ngoone Ndeela gën leen a jekkali, fàtte ñu baree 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 bare. Waaye dañoo wax ni at rek lañ ca teg, xawma ñaari at, ba yëf yi seddee nag, Maam Maharam ñëw di jaale si ki nga xamante ni moom moo di sëriñam bii nga xamante ni moom lañ fàtte ci xare bi. Maa ngi ci li indi Maam Maharam jële ko Jolof andi ko Mbàkke, maanaam li waral sancu Mbàkke. Nga xam ni Maam Maharam da doon jaale si mbokk daaraam mu tudd ma sëñ Ma Laamin Saar. Ñëpp jaar ca daara ji dañoo bari, mënuñoo lim ñëpp ci daara yi sa Maam Masamba Caam, waaye sëñ Ma Laamin Saar mii ca la bokkoon. Kon foofu la ko Maam Maharam xame. Maam Ma Laamin Saar mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Caareen Jama. Wax nañu bi mu jógee Jolof di ñëw di jaale si ki nga xamante ni moom Ma Laamin Saar, booba ku ñuy wax Damel Amari Ngoone Ndeela mi moo fi nekk, waaye Maam Maharam daa yónnee ci Damel. Am na téere bu am solo bu sëñ Musaa Ka bind di ko nettali. Wax nañ ni keroog Maam Maharam li mu àndal ci ay gawar bari na bari, waaye goo xamante ni bu ñu am na ndomba gu ñu fàtte wala am lu ñu fàtte ca dëkk bi, bi ñu génnee dëkk bi kenn dëppul di ko jëli, maanaam dañ ko jokk jolante naan nangam, di ko jokk jolante, di ko jokk jolante, di ko jokk jolante ba ca ka mujj bu dem ca dëkk ba jëli ndomba googu di ko jokk jolante bañ ñëwaat. Kon loolu li muy firndee rek li mu àndaloon ci ay gawar bari na. Kon foofu li ñu ciy dégg mooy Maam Maharam ku Yàlla mayoon barke la. Bi mu ñëwee nag dafa ni Damel Amari Ngoone Ndeela, dama laa bëgg a gis. Bi mu waajee rek jóge Jolof bëgg ñëw seet si Damel Amari Ngoone, am ñoo xam ne dañ ko gàntal ni ko kuy fekki ab sëriñ di ko rey, rawatina bu ko ab sëriñ fekkee. Waaye Maam Maharam ni leen faaw ma dem jaale ji ko. Mbokk yi nag wax neen ni sax Maam Maharam bi ñu ko woowee ci xare boobu dafa wax ni du ab xare, dafa ab du ab jihaad ci lislaam, daa am ñoo xam daa am leen naqari ñu bëgg koo faj, waaye du jihaad. Bi Yàlla dogalee ñoom ñaar nag ñu gisee, ñu waxtaan, Maam Maharam dani ko ñaar moo ma tax a ñëw, ma nuyu si la, ku ñëw ci am réew da ngay nuyu borom réew ma. Ñaareel bi tamit sama mbokk ma nga faat muy ma sëñ ma Lamine Sarr, ñu bokkoon doon jàng xam-xam ca Maam Masamba Caam. Bi ci tege mooy sama bokki sëriñ yi dajaloo barki démb di xeex ak yow, ñoom de lu leen ca dal ñoo la tooñ, ndax xam ngeen ne ab sëriñ du xeex. Ah, waa kër ci Yaasin dañoo laabir ci xam ngeen ne Amari Ngoone Ndeela ci Yaasin na ko jur. Daal ni ko yow de su ma njëkkoon a yow ci yow, su ma njëkkoon a yem ci yow, du ma jotee ak ab sëriñ dara bay xeex ak moom ba di ko rey.
Waaye nag li ma bëgg nga xam ko mooy fii nga taxaw muy Jolof, Lat Sukaabe Ngoone Jéey sama maam moo ko mayoo, moo ko moom, li ko tàmbalee Jolof gii ba laa, laa mooy ci ginnaaw saate gi, ci ginnaaw Mbàkke, lépp maa ko moom. Dama bëgg nga wax loo fi bëgg ci suuf ma daggal la ko, bu pare nga ñëw dëkk ak man. Maam Maharam ni ko man moom tuxu wees na ci man ndax mag laa, waaye ñii ma àndal ñépp samay doom lañ. Dama bëgg nga xool ku la ci neex mu ma bàyyi ko mu dëkk ak yow. Wax nañ ni Damel Amari Ngoone daa joxoñ Ibrahima Awa Ñang ni ko kii de neex na ma, mu ne ko kii nag mooy sama doom la, waaye magam a ngi nii mooy sama taaw, kii mooy sama bras droit, kii moom mënuma koo joxe. Daa baal ma jox la ki nga xamante ni moom moo di Ahmadou Farimata. Amari Ngoone Ndeela daal di jël Ahmadou Farimata. Wax nañ ni ci guddi googu lañ fi takk ci ay néeg bari na, 100 néeg ak nangam takk nañ ko fi, sanc, daal di sanc dëkk bi. Sanc dëkk bi nga xamante nag mooy Mbàkke Jolof, Mbàkke Bawal. Kon nga xam ni Mbàkke Bawal daal nay dugg si, parce que dëkk bi Mbàkke la tudd, Bawal la nekk, moo tax ñu ne Mbàkke Bawal gii. Ñi njëkk moom Mbàkke Bawal nag mooy Ahmadou Farimata mi taw maam Maharam. Moom na ko ci atum 1194 ba 1255. Bi mu faatoo nag, ku ñuy wax Ibrahima Awa Ñang rakkam moo fi des ci doomi maam Maharam. Ndax laataa bi maam Maharam faatoo, Ahmadou Farimata moom dëkk bi ci atum 1194 ba 1255. Doomi maam Maharam yi yu góor ñi, parce que ñi am ci góor bariwul, ñu ci bari faatu nañ, ñaar rek moo ci desoon, muy maam Ibrahima Awa Ñang ak maam Balla Issa. Maam Ibrahima Awa Ñang daal di remplacer Ahmadou Farimata, daal di moom Mbàkke Bawal gii li ko tàmbalee ci atum 1200, li ko tàmbalee ci atum 1225 ba 1255 hijriya nag laay wax mbokk yi, hijriya. Ginnaaw maam Maharam nag, ginnaaw Ibrahima Awa Ñang nag bi mu fi jógee, moom it benn doom maam Maharam bu góor moo fi des, muy maam Balla Issa. Nee naa leen mooy caatu maam Maharam. Maam Balla Issa nag mooy waajuru maam Mor Anta Sali mi waajuru Serigne Touba Xaadim Rasuul. Maam Balla Issa moom la dëkk bi moom maam Mbàkke 1255 ba 1285. Waaye nag bi maam Balla Issa faatoo, nga xam ne doomi maam Maharam yi jeex nañ, ay sëtama fi des. Ku ñu wax Ahmadou Dieng. Ahmadou Dieng mi doomi Ibrahima Awa Ñang la. Moom na dëkk bi atum 1285 ba 1287, nga xam ne ñaari at la fa am. Tafsir Maba Jaxu daal di woote nag, woote bu rëy boobu nga xamante ni moom la maam Tafsir Maba Jaxu woote woon, dëkk bi daal di gent, Mbàkke daal di gent. Gent nag mbokk yi mooy dëkk bu ñu sancoon ba yàgg ñépp dem, kenn nekkatu fa. Ku ñuy wax maam Daam Seynabu. Maam Daam Seynabu nag am na ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Mbakke, mooy maami Sëñ Ahmadou. Moom bind na téere bu am solo boo xamante ni lu ëpp ci li ñuy wax ci lañ ko sukkandiku, muy téere boobu nga xam ne moom la ñuy wax al uzulul mubaraka fi anzabi Ali Mbakke. Téere bu am solo la ci histoire maam Maharam. Maam Daam Seynabu Mbakke moomu nag moo sañcaat dëkk ba ci atum 1294. Moom nag mi ngi faatu ci atum 1299. Moom Maam Mor Anta Sali rawante wuñ lu mat 4 weer. Léegi nag ku ñu wax maam Masamba Thiam rekk, maam Daam Seynabu mi moo ko wuutu, maanaam moo ko remplacé. Moom nag bi muy sañcaat dëkk bi la wax Serigne Touba Xaadim Rasool, booba Serigne Touba ndaw la ci saahir, daan ne ko: Yow Serigne Touba Xaadim Rasool, sanc gii may sancaat dëkk bi nga xam ne say maama ko sancoon, sasewuma la ci sayu mat, sayu xat, sasewuma la ci sayu xat, sasewuma la ci sayu ñax, sasewuma la ci sayu gittax. Li ma la ciy sase mooy naa dama ko bëgg a sancaat te nga ma bëgg nga ñaanal ma Yàlla bu dëkk bi gentaat. Ama Samba mais rek maam Daam Seynabu mi, deuxième émission bi su may wax ni nit ñi sëtoo ci maam Maharam naa leeral ni nga xamante ni noonu la noonu ñeen ñooy ay sëta muy maam Masamba mi. Bi mu waxee loolu Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, Sëriñ Tubaa daal di koy bindal ñaari xasida.
Sañce ko dëkk bi. Ñaari xasida yooyu, benn bi mooy auzu billahi mina seytaani rajim. Jëmmi xasida gi mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi xat arsala rasuluna Muhammadin wa bajjala, rasuluna Muhammadan wa bajjala. Ci la xasida googu tàmbalee. Ak geneen xasida goo xam ne mi ngi tàmbalee alhamdulillahi xat fadala rasuluna ala lasi arsala. Kon ñaari xasida yooyu la Sëñ Tuubaa daal di jox ki nga xamante ni moom moo di Maam Masamba Caam, mu sañc ko dëkk bi, ni ko dëkk bi dootul gent. Dëkk bi nag noonu la doxee ba ñëw ci ki nga xamante ni mooy loxoy Maam Mor Anta Sali, ba suñu jàmbaar jii di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul feeñee ci. Ci beneen deuxième émission bi, incha Allahu rabbi, dinañ leen leeral nag doomi Maam Maharam yi seeni sët, parce que bu ngeen xoolee ci biir waxtaan wi, da ngeen gis ni Maam Maharam kon am na 12 doom. 12 doom. Daa denc Awa Ñang, taawloo ci Soxna Mbàkke Awa Ñang, Asu Mbàkke Awa Ñang, Xadi Mbàkke Awa Ñang, Ibrahima Awa Ñang. Kon kooku ñeenti doom la ca am. Denc ku ñuy wax Farimata Sekk, am ci ñaari doom, muy Ahmadu Farimata ak Cerno Farimata. Denc Soxna Buso, am ci ñaari doom, muy Ahmadu Soxna Buso ak Saxiid Soxna Buso, muy juróom-ñetti doom. Maam Maharam denc ku ñuy wax Xadi Jóob, am ci, denc ku ñuy wax Soxna Mbay, am ci ma Abdu Soxna Mbay, muy juróom-ñeenti doom. Mu denc ku ñuy wax Xafsa Njaay, am ci Seynaba Xafsa Njaay, muy 10 doom. Mu denc soxna suñuy wax Xadi Jóob, am ci Ahmadu Xadi Jóob, muy 11 doom. Mu denc soxna suñuy wax Aysa Kan, am ci Maam Balla Aysa, muy 12 doom. Lii bokki mooy 10 doomi Maam Maharam yi ak ñaar yi nga xamante ni ñoom ñooy Sénégal. Émission bii di ñëw, ndeem som na suñu borom, leen wax ay sëtam, la ko tàmbalee ci soxna Mbàkke Awa Ñang mi nga xamante ni mooy taawam bu jigéen, ba ci Maam Balla Aysa mi taawam bu góor, di maami Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, suñu yaakaar tey ëllëg. Mbokk yi, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ñaan na ñëpp jàmm. Di ñaan Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool tam ànd ko wér. Di ñaan képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, commentaire yi yëpp ñu ngi koy gis ak encouragement bi nga xam ne ñaa ngi ñu koy encouragé. Di sant bu baax a baax jëmm ju baax muy Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir, di nit ku baax, di ko ak bokk ñor, di ko ñu topp ci site internet yi, ci rajo yi, ci télé yi, di ñu encouragé. Barki dem mu def lu rëy, woo ñu këram ba ñu ñëw, jël téléphone wool ñu boppam, ñu ñëw, mu yëkkati ay teraanga jox ñu ko. Loolu daf ñuy encouragé. Moom nag noonu rek la mën a mel, ndax soxna Bintu muy waajuram sëñ Abdul Xudoos, waaye sëñ Abdou Xaadir, sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Kon sëñ Fallu, ñu ngi lay sant bu baax a baax Mbàkke, di ñaan yàlla na Yàlla guddal soo fan, muy sëriñ Fallu Mbàkke imaam, di doomi sëñ Abdou Xaadir. Yàlla na Yàlla guddal fan ak njaboot sëñ Abdou Xaadir gépp. Loolu dafa am lu muy def ci ñun, ndax dañuy encouragé, ndax xam nga ni ñu xeeboo bu ñu doomee ba doomi sëñ Abdou Xaadir di ñu woo, di ñu teral, di ñu encouragé, di génne ay téere di ñuy jox, di wax ne ñu ngi ñuy topp ci site internet yi fu nekk. Mbàkke, yàlla na Yàlla guddal soo fan. Ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ba gaaw bii di tamit ñëw it ñu fekk ko. Di ñaan tamit di fi nekk ci jàngoor, yàlla na ko suñu borom jële ci barke Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.